No di sbtmedia.com amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission seeti mbër, seet si fi benn xale boo xam si ni dafa bokk ci làmb, muy Malick Niang, nekk fii ci Kounoune Ngalam. Ñu seet si ko tey, fas yéene seq mu waxtaan ci jaar-jaaram ci làmb ak la ma wax booleeg làmb ak combat yi nga xam si moom la jógee. Teg leen seen baaram foofu nag, bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo, après ñu yaatal ci biir. Malick Niang, SBT ñu ngi leen nuyu.
Onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi lay fay, ñu sant ñi fi teew ñëpp, di bégg ñëpp, di xam ma, di nuyu tamit waa dëkk bi fii ma dëkk nii, Kounoune Ngalap, di nuyu monde lamb entier, di nuyu Sénégal daal, waaw.
Wax naa ne SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, li mu xam rek mooy kuy takk ngemb. Tey ñu ñëw fii Kounoune Ngalam, seet fii Malick Niang 2, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu làmb ak ëllëgu làmbam. Ma leen di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification. Di nuyu nag waa diaspora bi, ku si mel ni Biiru Mbay, ñoom ma Ngone, ah ñoom, di nuyu ñoom Moussa Ñaax, ñoom Ibrahima Sadi, di nuyu ñëpp rek di leen bëggee. Waaye particulièrement sama émission tay bi dama koy may ki nga xam si moom moo di grand Omar Diop, ah Ndiobène bëgg ceeb, ah macha Allah, waaw mi ngi noonu. Mais tey bu ñu leen wax ci lu gàtt rek, Malick Niang mooy kan ci présentation bi pour ñi nga xam ñi ngi la seetaan te miinuñu la, mooy kan ak la moo ko booleeg làmb, lan lay doon?
Malick Niang benn xale la ni bu juddoo Pikine ginnaaw raay, fooyee fa nag, màggee Kër Mbay Fall, defee fa lu ne, fa laa mbapatee Kër Mbay Fall, fa laa mbapatee, def naa fa lu ne si làmb. Jóge fa nag 2015 laa fi jóge, laa ñëw fii nii. Bi ma ñëwee nag fii, Yàlla dogal na, xam nga, fekkee naa fa ay làmb, ma ñëw imposé wu, wane sam bopp ba xam nga Sénégal ba fii nii, maanaam zone 7 bi, ñu bëri xam nañ ma fi daal, du mën a ñëpp, mais ñu bëri xam nañ ma fi, donte 5 ans laa fi def sax, mais marqué naa fi sama empreinte ba fu ma génn ñu ne Malick Niang, waaw.
Kon su ma la déggee daal, bokkoo ci mbër yi nga xam ne dañoo wax ne damaa doon bëree sama maam wala sama papa wala sama nijaay.
Non, man moom bëre doon ma ko si sama maam, doon ma ko si sama nijaay. Amour la, dama ko bëgg. Ba ma nekkee xale Kër Mbay Fall, dama doon dem seetaani ay entraînement, ñoom Concorde, ñoom zootechnique, ñoom laa doon seetaan ay contact. Benn jour ma tekk ngeen ma contact, gis ni gars yi kat dàq ñu ma bëre, ëpp ñu ma doole tamit. Ma xool xam ne ñoom ñu ngi prouvé si làmb, def ay jéego, ma xam ne kat ñii li ñuy def mën naa ko. Looloo ma dugal si làmb. En plus tamit sama koñ bi ma dëkkoon, benn mbër moo fa nekkoon, ñu ko doon wax mbër Baye Fall. Kooku laa doon àndal chaque jour, chaque jour, chaque jour. Jada maa ngi koy nuyu de passage, di dem fu ne ci làmb, xam nga, looloo ma gën a dugal ci làmb, mooy imposé wu Kër Mbaye Fall. Lu ne def naa ko fa si làmb, jël naa ko lu ne, billaahi. Kër Mbaye Fall, mbaaw, petit mbaaw, làmb bu ne toj naa ko foofu noonu. Looloo ma dugal si làmb. Amour la daal, du sama nijaay moo nekkoon mbër wala sama maam moo nekkoon mbër wala dara, waaw.
Seen émission seeti mbër, ñu dalal ki nga xam si moom moo di Malick Niang. Léegi dégg ngeen li mu wax, nee na toj na Kër Mbaye Fall ak yooyu noonu. Xam naa ci biir émission bi danañ xam ndax toj na am tojut. Léegi comme toj nga, léegi ci biir toj bi nga toj noonu, est ce que tey mën nga ñu wax ñaari champion wala ñetti champion yoo xam ne làmb xam na leen, miin leen, te yow ngeen laale, nga daan leen wala ñu daan la?
Waaw.
Mel ni kan?
Ku si mel ni Laay Birisili bu Kër Mbaye Fall, daan na ma, ma daan ko. Ku si mel ni Caatu Fora, daan naa ko ñaari yoon, jàmm gën. Paul bu daaru, bëri nañ nag final, mu daan mu ñu tëggaat suñu làmb, ñu ñëw ba jour làmb ji, làmb ji yàqu. Waaw, ku si mel ni Yaxi bu Bambilor, daan naa ko. Tëngeej fii daan naa Baay Waali, daan leer gi, daan ñi ma daan. Su ma toogee fii di ko wax duñ fi jógee. Rajaxe mi ngi nekk Gànjaay, daan naa ko, champion mag la foofu noonu. Champion yu bëri daan naa leen fi. Am na ñoo xamante ni damay daje ak ñoom sax, ñu fàttali ma ni ñoom man maa leen daanoon taxaw ma leen, Yàlla xam na ko.
Caatu Fora kañ nga ko daan ak foo ko daanee?
Jàmm gën laa ko daanee, suñu premier combat jàmm gën laa ko daanee, deuxième combat ma daanee ko Kër Mbay Fall.
Da ngaa fekk ci jàmm gën daan ko, mu ñëw Kër Mbaye Fall nga daan ko.
Daanaat ko. Bi ma koy daan sax, jouru lendemain tam xarit la woon, làmb gi suba teel la woon, jàmm gën terrain daaru, ma daan ko, mu ñëwaat Kër Mbay Fall, ma daanaat ko. Laay biri si li moom bu Kër Mbay Fall, moom Kër Mbay Fall la njëkk a bëre, mu daan ma, ñu dajawaat jàmm gën, ma daan ko foofu noonu. Waaw, mais Paul bu daaru moom moo ma fekk fii sama dëkk daan ma. Loolu moom rek moo ko mës a def fii, moom rek moo ma mës a daan fi ma dëkk, Paul bu daaru.
Fii daan la.
Waaw, maa ngi koy nuyu de passage nag, sama gain la, sama doom ndey la. Léegi moom wax dëgg Yàlla, làmb booletuñu daal, dañuy demalante yooyu noonu, waaw.
Malick Niang, yow nooy mënee yow sa biir dëkk, sa biir fief, Paul bu daaru ñëw fekk la fi daan la pare nga noo léegi sama xarit, wala léegi da ngaa xam ne mënutoo ko daan, da nga far jébbalu benn noonu rek comme ni gars yi defee?
Non, du loolu. Daaru Cubb ak Kounoune Ngalap jamono ji benn la, kenn mënu leen xaajale ñaar, xam nga.
Ku ma caw xiir dama koy abal, damay fay ba pare ñu doog a xool lu ñuy def moom.
Jëloon nañ décision caw ko xiir bi ba tëggaat làmb ji, fii lañ ko tëggoon si dëkk bi. Ñu dem ba mu des lu dul bëre, xam nga rek, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, suñu borom def làmb ji mujjul yegg, waaw. Mais amoon nañu yéene nag fayu, ñun moom ku ñu dóor ñoo wala ayat bi ñu fayu, mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam daal.
Waaw. Moom maa ngi koy nuyu na de passage bu baax a baax, sama gain la, sama lépp la daal léegi jamono ji.
Daara Boy Bandi ñëw na ca waaj xiir ga pare naa ko noo gara baab ko.
Non, làmb la rek, làmb la rek, xam nga rek làmb moom du biir day xëy rek wasin. Noonu la demee. Final lañ daje woon sax, final lañ daje woon mbapat fii nii mu daan ma. Waaw, ma daje fee ay champion yu bëri daan leen nag, xam nga rek. Mais bi ma daanee metti du lu ma ko def ma ko leneen, parce que damaa xool ci doomu jaam yi nga xamante ni ñu ngi woon ci làmb ji, ma jàpp leen daan leen, mu daan ma, ma yëkkati loo xam ni ko champion nga, Yàlla na la ndam di jik. Waaw.
Mi ngi noonu seen émission Seeti Mbër, ñu dalal ki nga xam se ni moom moo di Malick Niang bu dëkk fii ci Kounoune Ngalam. Ah, dégg ngeen ñi nga xam ne moom la wax, ku si mel ni Thiatou Fora actuellement nii bokk na ci làmb, nekk xale moom it di def ay preuve am, laal nañ boppam mu daan ko. Waaye am na champion boo xam tudd na ko muy Yaxi Bambilor. Yaxi Bambilor foo ko daane?
Yaxi Bambilor fii Sangalkam laa ko daane. Vidéo bi ngi sama téléphone sax, boo bëggee ma génneel la ko. Sangalkam laa ko daane, 4 avril la woon.
Est-ce que xam nga daan nga champion Yaxi Bambilor?
Ndaanaan la, xam naa ko bu baax, xam naa ko de, xam naa ko bu baax, ndaanaan la, champion la, seetaan naa ay combat am yu bari, Yàlla di ko defal ndam, waaw. Mais comme
Nga wax beneen booy boo xam ne mi ngi tëngëj muy leer gi.
Leer gi waaw, moom bëri nañ, moom fii lañ bëri si dëkk bi, ma daan ko.
Fekk si nga daan ko.
Maa fekk si ma daan ko, waaw. Léegi sax ñoo bokk écrit, maa ngi koy nuyu de passage, sama doom ndey la, sama lépp la, waaw.
Maa ngi koy nuyu de passage, dem naa fi jël ko seen émission Seeti Mbër, dafa moom émission bu am solo macha allah. Den wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën ci ànd ak ñun. Mais du ma taay rek di wax ne sama émission tay bi encore mayaat naa ko sama grand Omar, ah ñu naan ko Nesta, xaw ma nu mu def ba nekk Nesta, loolu moom xam naa après naa jéem lijjanti la mu andi Nesta bi, ndax Nesta bi nekkoon na Milan AC la wala ban Nesta la moo ko booleeg loolu daal.
Boobu la Nesta boobu la, moom tamit ñu ngi koy nuyu de passage, moom suñu grand la, day jàpp si suñuy combat, tëgg na suñu combat mbapat Tëngéej, mu dëkk fii nii, fexe ba tëgg mbapat Tëngéej, ñu jóge fii dem Tëngéej bëre ji daan ñëw. Moom dama koy sant parce que mu ngi motiver sama waa dëkk, parce que moom dëkkul fii si dëkk bi, mi ngi dëkk cité enseignant. Bu ko neexoon mu ne man cité laa dëkk, mbëru Ngalab sama yoon nekku si, te deful loolu, day ñëw xam nga di motiver sama waa dëkk ñi nga xam ni kat kii man maa ngi jóge fee di ko jàppale. Moo tax waa dëkk bi seetaanuñ tuñ ma benn yoon, lépp lu ma xewle dañ siy teew, lépp ma mënti xew dañ siy teew, ndax grâce à moom moo xamante ni mi ngi motiver waa ñi nga xamante ni ñoom laa dëkkal te moom nekku fi. Ñu ngi ko siy sant bu baax a baax, kuy jàpp si suñu combat la, kuy sonn si suñu combat la. Mook Seydina bu ñu ko xamee yàggul, waaye gàcce ngalaama Seydina, mu ñuy jàppale bu baax a baax a baax, di ñu fayal saal Tëngéej ak grand Elu. Grand Elu moom amuñu fayam, barke Sëñ Touba, moom saal bii nii. Saal bu mu tijjee ba léegi musuma génnee sama xaalis fay, barke Alxuraan karim, te chaque jour damay ñëw entraîner, heure bu ma neexee damay ñëw entraîner ba doyal génn dem. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, ñu ngi koy jàppale, mu ñuy jàppale bu baax nag, mu ngi jàppale si côté yëpp. Heure bu ñu amee combat duñu seetaan. Grand Elu ñu ngi koy sant bu baax a baax, billaahi.
Léegi ñu bàyyi li nga xam ne mooy Leewtoo bi te ñëw ci mbàccum gerte mi. Léegi sa premier combat arène.
Sama premier combat arène maa ngi ko bëreeg armée bu ngéwél. Armée bu ngéwél laa ko bëreel. Jour combat mu ngi nekkoon le 18 février 2018, jour combat kéwél ak Alimaane. Waaw, ñu préparé ko nag, waaj ko comme ni ñu daan waajee, ñu raw sax ni ñu daan waajee lañ ko waajee. Ñu dem, suñu borom dogal mu daan ma si presque 18 secondes, làmb ji yàggul, deful dara moom tamit.
Li nga entraîné lépp nga ñëw làmb jeex ci 18 secondes.
Si 18 secondes la ma daanee, 18 secondes la ma daanee.
Da nga ko xeeboon wala lan la?
Xeebu ma ko, non, xeebu ma ko, parce que boobu mu ngi def 6 combats, man ma def premier combat, moo ma gën a miin foofu nag. Suñu coach kat ni ma lii làmb la, affaire de góor Yàlla la, premier combat la du premier combat. Ma ne ko ay premier combat, ay deuxième combat yëpp man miin naa ko, man damaa bëri fu ne, bëri naa Kaolack, Gandiaye, Jaxaaw Siin, bëri dóor fu ne laa bëri. Bu bisu daanu bu ñëwee moom munoo fexe ba doo daanu, ak nu mu mënti demee da ngay daanu. Ñu arbitre sifflé, mu dóor ma, man tamit gaynde laa, du ma arrière, mu dóor ma, ma fekk ji ko, ñu dóorante, mu jàpp ma, Yàlla dogal mu plaqué ma, daan ma. Tamit mu jugaat tamit santaat Yàlla bu baax, santaat Yàlla bu baax. Suñu waa dëkk nag fii aw ma seen fay, barki Alxuraan karim, parce que mënoon nañ ma, mënoon naa bëre ñu daan ma, ma bërewaat ñu daan ma, ñu ne kii.
Loolu dinañ si ñëw, nañ des si premier combat bi. Nga bëree, Yàlla def nga ñàkk. Mu nekk loo xam si ni sa premier combat arène nga ñëw ñàkk ko. Coow li bëri, dafa sob, dafa waroon xaar ba si kanam, parce que wax ji bëri na après. Dégg nga rumeur yi, sa waaye dafa yàkkam, dafa waroon xaar ba si kanam, dafa togg ñurut. Moment boobu nan nga ko doon gérer?
Ma daj ci lu metti, ma daj ci combat bi lu ma musul daj ci combat laa daj ci combat bi. Ba ma demee nag ñu daan ma, suñu sama ménageur maam ñaaw siis ak samay coach ndaanaan ak Baye Ma Ndiaye, maa leen di nuyu de passage, dañu may jàppale bu baax a baax. Ndaanaan ak Baye Ma Ndiaye, fu ñu ma gëjee gis woo ma téléphone, fu ñu ma gëjee dégg woo ma téléphone. Ñu ne ma Yaa ngi door a dugg si làmb bi, mooy sa premier combat, ñu daan la, ngay jooy. Jarul ngay jooy, na la leen des na yeneen défaite, des na yeneen daan ak yeneen daanu. Ne ma nag li la mën a motiver mooy nga motiver sa waa dëkk. Boo xëyee fajar demal entraînement. Bu ma xëyee fajar damaa dem entraînement, ngoon ma demaat entraînement. May wan ni sama waa dëkk man bàyyiwuma làmb benn yoon, dama ko bëgg. Am naa métier de, mais Yàlla xam na ni làmb ji laa gën a bëgg ko métier bi. Ñu may jàppale bu baax a baax nag. Ma demee nag, xam naa ni bu ma xoolee jamono jooju noonu, ma xool làmb ji amul mbër bu fi daanuwul. Làmb ji mbër boo gisee daanu na. Ma xool loolu noonu, ma xam ne kat ñooñu daanu gënuma leen ndey, gënuma leen baay. Moo tax mu gën a jàpp, gën a taxaw dëgër.
Deuxième combat yow ak kan?
Maa Sekk Ndaanaan bu Grand Médine. Sekk Ndaanaan bu Grand Médine mi nekk équipe ñoom Yékini Junior. Ma waaj ko combat boobu sax daanaka 15 jours laa ko jël. Waaju ma ko sax li ma waaj sama premier combat bi. 15 jours laa ko jël, ñu dem làmb ji. Jouru làmb ji lu bëri xew si, lu bëri, lu bëri bëri. Xam nga loo xamante ni buñ toogee fii di ko wax sax mën naa duñ fi jógee. Ñu dem combat boobu daanaka 15 jours matu sax 15 jours. Xam nga combat boo ko jëlee 15 jours doo entraîné 15 jours yëpp. Ma dem waaj nag, waaj ak samay mbokk, waaj fu ne, ñu ñëw. Ma téye victoire bi sama loxo, ñu ñëw di bëre, di bëre, bëre ba mi-temps, bëriwaat ba mi-temps, bëre presque 18 minutes. 18 minutes la ma plaqué ba ñu génn ba si saako yi, ba si ndox mi. Si jour ba da doon taw, jour ba da doon taw, ba si ndox mi fa laa daanoo. Mu jóg, xam nga tamit delluwaat suñu xel si Yàlla rek, xam ne ñun daan nañ ay doomu jàmbur yu bëri, daan na jàpp nañ mbër daan ko 4 fois, jàpp mbër daan ko 3 fois tamit teg la defet. Mu metti lool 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 lool, mais nag bàyyiwuñ suñuy entraînement de heure bu ñu xëyee, buñ si lu ñu si war a nekk ñu ngi siy nekk. Suñuy mbokk tamit seetaan nañu, sama waa dëkk, waalo waalo yi, waa Dagana, waa Rëbës, ñooñu dañoo yàqamti samay bis, dañ koy yàqamti. Dem nañ ba jamono ji dañuy yàqamti ma am combat ñu jógee Dagana ak Dagana ni mu soree ñëw fii nii. Yàlla xam na ko, amoon naa combat moo waroon bëri le 29 mars bii passé, corona bi moo ko yàq. Dañ ko doon waaj, di ko waaj, di ko waaj. Billaahi xam naa ni sax mën naa ni yéene bu ëpp moo tax làmb jooju amul. Waaye nag ñun nag ñu ngi si suñuy préparation rek ba léegi bàyyiwuñ, ñu ngi entraînement. Combat moom gëm naa ne duñu bett quoi.
Mu ngi noonu, ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di Malick Niang bu Kounoune Ngalam, nekk champion bokk ci làmb. Mu mel ni que lu métti dal na ko ndax dugg ci làmb ak deux combats deux défaites métti na, mais ba tey bàyyiwul, mu ngi continuer gëm boppam di entraîner te xam ne xëcc bu daggul dikk mbaa mu yendoo teng. Ma leen di wax ne continuer leen ngeen abonné, ngeen bës seen touche cloche notification. Wax naa ne SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, xamul kuy daan, xamul ku daanu. Moom yoonam nekku ci. Li mu xam rek mooy kuy takk ngemb, incha Allahu taala ñu fekk la fa nga nekk, jël la waxtaan ak yow, nga wax say adversaire, wax sa jaar-jaaru làmb. Dégg ngeen li mu wax ci mbapat ñi mu daan, te ñooñu ku leen daan xam ne daan nga ay champion te ay ndaan lañ ci wàllu bëree. Kon tëliwut bëree. Ndam nag li may wax chaque jour, Yàlla moo ko yor, ci loxo Yàlla nekk. Léegi sa troisième combat.
Sama troisième combat dama koy waaj. Ki ma nar a dajal kay moo am problème, parce que dëkk bi ni ñuy waajee combat bi musuma koo waajee combat. Kër Mbaye Fall laa dëkk de, laa dëkkoon Pikine laa juddoo, maa ngi Kër Mbaye Fall. Kër Mbaye Fall waaj naa fa combat bu ne, mais ñu doon waajee combat bii passé mosuñu ko waajee combat mooy bii war a ñëw nii.
Combat bi yow kan la?
Xaw ma woon sax adversaire bi, waxu guñ ma woon adversaire bi desoon na.
Wóorul saa loolu wóorul de.
Presque 29 jours dafa amoon combat bu waroon jàll pour ñu ma xam sama adversaire, parce que sama adversaire mu ngi doon bëri si jour boobu noonu. Combat boobu nag mujj ñu ko bëre, looloo tax xaw ma woon adversaire bi, mais ñu ngi ko doon waaj bu baax a baax a baax a baax.
Amagoo adversaire, yow lekk nga avance nii rek, mais xamagoo sa adversaire, amagoo adversaire.
Xamaguma sama adversaire, lekk naa avance, mais xam naa ne duñu ma jox adversaire boo xam ne mën na maa dàq bëri wala mën na maa ëpp doole, ndax man gëmuma ni mbër dàq na maa bëri fii Sénégal.
Waaye champion, comme da ngaa nekk si deux combats deux défaites, est-ce que baaxul nga teel a xam adversaire bi ngay bëreel, ñu xool ndax adversaire bi arrangé na la wala arrangé la? Wa ilaa fii ñu toog nii, comme yaa ngi SBT en direct, nga wax adversaire yi nga xam ne bëgg ngaa bëri ñoom, te xam nga ne boo ko waxee làmb làmb boole na leen, jaaru na.
Adversaire mënu maa déranger, xam nga lu tax? Ñi may kontaagal, ñi may bokkal écrit di entraîner ak ñoom.
Waaye xam nga contact bi fi mu doon nii, contact ba mbàccam gerte amu fa. Fii biir géew bi dañuy tëj barrière yi, mbàccam gerte mi kuy takkarnaase te mbëri bëri fi ne tey boo xoolee tey làmb ji ay mbëri yoo xam ne ni kenn dañ bi ñu ñëwee dañu ne woon ñii ñooy roi des arènes yi, mais boo xoolee ay dóor moo leen gën ci làmb ji.
Waaw, loolu dëgg la, mais man ba ma bàyyee bëri mbapat simple def na 2 ans, mbapat bëri dóor laay def 2 ans yi passé yëpp. 2 ans bëri dóor laay def, ponkal bu ne laay dajal foofu noonu. Comme pour ñu boole maa koo xamante ni daf may ëpp doole ju bari joon wala may dàq bëri ju bari boobu noonu, gëmuma ne dina am quoi, parce que suñu écurie champion bu nekk ngi fa, ponkal bu ne, ay Kaani Sadam, doomu Dangu, Tidiane Faye, Mamaya, góor gi étudiant, ñoom ñëpp laay laaleel te day neex. Xam nga moo tax ma ne la ñooñu noonu ki ñu ma war a jox mënumaa jaaxal leen daal moom mën a am ñu ñëw Suñu borom faral ko. Xam nga suñu borom ku mu faral moom da ngay daan. Suñu borom faral ko mu daan. Te nag gëw ma ne suñu borom dina ko faral parce que suñu borom du seetaan loolu noonu. Daanu naa ñaari yoon, mu ngi may dégg de, moom mu ngi may dégg.
Moom kan?
Moom borom bi mu ngi may dégg de. Daanu naa ñaari yoon. Xam nga mu gis ni man maa ngi gën a gëm, maa ngi gën a bëgg. Heure bu ma xëyee maa ngi gën a nekk samay entraînement. Sama waa dëkk tamit seetaanuñ ma, loolu moom du ma ko taay di ko wax. Heure bu ma xëyee maa ngi gën a nekk sama entraînement. Te gars yi nee nañ suñu borom loo liggéey dala koy fay. Li ma liggéey gëw ma ni sa mbër mën na maa daanaat jamono jii nii, wala tamit dina metti lool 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 lool. Yàlla xam na ko, dina metti trop ci moom.
Fekkee suñu borom da ko faral nag.
Non, suñu borom moom xam na li muy def. Da mu ma dem entraînement ñaari combat mu dogal ñu daan ma, mu ñëwaat entraînement lu gën a metti. Ah waaw, suñu borom damay may ndam, waaye damay may ndam de.
Waaye naa kon ne faral ñee ba tey de.
Non,
Nekk di la jéem a seetlu xool ba xam ndax gëm-gëm bi mi ngi fi.
Yàlla seetlu na ma ñaar doy na, seetlu na ma ñaar, may gën a gëm, di gën a bëgg, di si gën a nekk.
Est-ce que yaakaar du xoolaat beneen ñu xool ba xam après mu doog a commencé rek?
Non, Yàlla ñemewul lool sax. Moom li muy def da koy xool de, li muy def da koy xool di ko teg ci code. Waaw.
Léegi fi ne nii yow yan adversaire yoo xam si ne nii leer na ne lii làmb la te ku la seet woon andi la seen avance yow doo ko delloo, ku si mel ni kan?
Ñaabu ndaw, ñaabu ndaw,
Ñaabu ndaw da nga koo ñeme, da ngaa ñeme jël avance ñaabu ndaw.
ñaabu ndaw bëri nañ làmb, mu bëri luur, mu bëri lese, bokk nañ làmb.
Est-ce que xam nga ñaabu ndaw bu baax? Ñaabu ndaw laa wax, est-ce que xam nga ko? Ñaabu ndaw bi nekk écurie Walo Géejawaay.
Ñaabu ndaw bisaab la, day yëbb. Bisaab bu xonk laa la wax de. Xam nga bisaab bu xonk du ànd leneen lu dul suukar, day yëbb. Bisaab bu xonk la, te man bisaab bu weex laa, kaani, xorom yooyu laay àndal. Ñemewul lool sax, ñemewul jël ma, dama koy
Yow ñeme yow non dafa ndaag yow kay laaj est-ce que yow ñeme ngaa jël avance ñaabu ndaw?
Ragaluma dara ci moom, dara ci moom. Ñaabu ndaw, Albarka Kayre.
Fi mu ne nii nag, fi mu ne nii Malick Niang dafa mel ni da ngaa bëgg yàlla faralaat ñee parce que yow adversaire yi nga wax nii boo ko waxee amateur yu bëri, parce que amateur yi tey fi mu ne nii tey bu ñu ko dugalee commentaire yi léegi nga commencé gis ñu naan mooy sa troisième défaite kon.
Man la lii nelaw si man ci bëre, ah ñooñu laa war a bëreel, dajeeg ñoom, yee li man li ne ci man, ma yee ko ñu xam man maay kan.
Xam nga sax fi mu ne nii ñaabu ndaw dafa nekk si contrat digganteem ak ki nga xam ne moom mooy R5 bu jàmm gën. Làmb ji taxaw na, corona bee tax, mais kon dëgg na ñoom ñaar ku nekk seet na leneen te kenn ku nekk mi nga préparé ndax jëli naa ñaabu ndaw waxtaan ak moom jëli R5 te ñoom ñaar ñëpp ay maanaam ay adversaire de taille lañ yoo xam si ne buñ bëree mu neex, buñ xeexee mu neex, wala da ngaa bëgg ñoom ñaar ku si daan ak ku si daan yëpp nga pare nga pour bëree ak ñoom.
Ku ci daan ak ku ci daanu pare naa pour bëre ak ñoom. Ñoom ñaar maa ñoom ay adversaire de taille lañ, voilà maa ñoom.
Booy dañoo bëri mafia de.
Déggoo ma de, sama mafia moo gën a sadik, moo gën a kose. Gaa yi kose wuñ, ay croisé wuñ. Gaa yi ñoo ñëpp kenn pare aussi. Ku ma si dëj, ku ñuy tëj barrière yi maa ñoom si biir géew bi nga daw.
Léegi bu fekkee nekkul ñaabu ndaw, dégg naa nga wax Albarka Kayre, Albarka Kayre bi nga xam ne barki Demba Ndiaye moo bëreeg Mathieu Pereira combat bu neex, ah combat bi yow da ngaa ñeme jël avance ah sa waay te nga fee bàyyi Albarka Kayre.
Loolu moo la mën a tax nga xam ne man mi wagalaa ragaluma suñ dara si ñoom. Xam nga gisaa naa leen ñu def ay combat yu neex, nekk ay ndaanaan. Laaj ma fi keneen ku dul ndaanaan de wala.
Ñoom ay ndaanaan fi ne ni kay ñi ngay wax nii ñoom ay ndaanaan lañ ci wàllu bëre.
Ay ndaanaan ci wàllu.
Xaw ma dafa am loo laal lu ma yëgut wala xaw ma nu demee noonu, mais damaa
Waa ndaanaan ndaanaan lay laaj, ndaanaan ndaanaan lay laaj. Moo tax ma laaj ñooñu noonu. Damaa xam ne ñoom ñaar maa ngi ñoom si géew bi, làmb du ko dàq, day neex. Te bu ma mobiliser duñ doy, bu ñu arbitre sifflé duñ doy. Ñaabu ndaw, Albarka Kayre ak Amer Lagrose, boo yooyu noonu ku ma si dajal ci biir géew gi dinaa la teg lu metti. Dama leen mën.
est-ce que xam nga ne mbëri ma seet si yëpp c'est la première fois ma dégg benn xale ne nañ ma jox Ahmed Lac Rose, ñëpp dañ ko fee bàyyi ndax avance am kenn ñi mu ko jël. Gis nga dépp bi mu jàppee Liss Ndiago defal ko bagage ba léegi mbër yëpp ak fi bàyyi, nga ne nañ la jox Ahmed Lac Rose, xanaa da ngay xaru.
Xam nga li nga fi bàyyi moo tax ma laaj ko. Xanaa
Ñëpp tegg nañ ko fi te yow da ngaa nekk ci ñaari defet te ngaa xool fa gën a nooy rek.
li nga fi bàyyi moo tax ma laaj ko. Xanaa léegi sama waga man leer na la. Ñi may laaj ñëpp dañ leen.
Moom kay lay leer, man du leer si man de ndax man mbàccante moom gerte man moom wax rek laa mën.
Ahmed Lac Rose mettiwul. Liss Ndiago la daan. Liss Ndiago maa ngi moom bu ñu taxawee si làmb, bu ñu si meegoo ñu ne lii du combat. Maa ngi moom neexul. Maa ngi Liss Ndiago bëri nañ, ma daan ko.
Liss Ndiago
Petit Mbaaw làmb jooju Mamadou Pouye moo ko tëggoon. Xam nga Mamadou Pouye liw coor numéro 2 moo daanoon Reug Reug si 10 millions yi ba Reug Reug def recours, moo tëggoon làmb ji. Foofu laa ko daanee. Maa ngi moom bu ñu taxawee si làmb ñu ne lii du combat, maa ngi Liss Ndiago loolu neexul.
Ameth Lac Rose boobu noonu kooku mettiwul.
Est-ce que xam nga ne Liss Ndiago bokk na si xale yi gën a dàq bëre ci arène bi, ba pare waane bëre benn tàkkusaan dala ci boo xoolee mu daan la si ñeenti jël ba ñett.
Benn combat la ko def, muy combat boobu noonu gars yi génnee ko noonu. Liss Ndiago maa ko daa ko bëre, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko ëpp lépp. Su ma mobiliser du mobiliser, suñ arbitre sifflé bërëm réer, xeexam réer, ëpp ko doole tamit. Dama ko mën, moo tax ma bàyyi ko fi. Bu may laaj waxuma ko de.
Parce que même boo ko laaj actuellement ni combat am taxaw na diggante ma Caatu Rëbës.
Diggante ma Caatu Rëbës loolu day neex, ñoom ñaar ñaari adversaire de taille lañ, combat bu neex la, mais maa leen mën, moo tax ma bàyyi leen foofu. Man
ñoom ñaar ku daana ku daanu yëpp, est-ce que soxla nga ko?
Soxla ma leen. Maa ngi ñoom bu ñu taxawee si làmb ñu ne lii du combat. Maa ngi ñoom bu ñu taxawee si biir géew ñu ne lii du combat, Yàlla xam na ko. Ñi ma wax nag, ñi nga xamante ne ñoom laa wax, bu ñu taxawee si làmb nii ñu ne lii combat la, te bu arbitre sifflé ñu xam ne du combat, dama leen mën.
Benn adversaire daal laa xam ne wax nga ko fi te ndaanaan la, te booy yu bëri dañuy juum ci moom, muy Albarka Kéré. Booy yi dañ ko bëgg a def ak jaarukaay, te Albarka Kéré du ñee xam ñebbe. Albarka Kéré condition physique bi bëri na, Albarka Kéré xeex bi ñor na, Albarka Kéré bëri bi ñor na. Te fi ne nii yéen da ngeen jàpp ne bu ñu waxee ñu naan Albarka Kéré mag la, jox leen ma ko yóbbu ko retraite, te booy bu mu si jàpp defal la lu na cur.
Albarka Kéré du mag de, Albarka Kéré ndaanaan la. Bu simee ko si làmb ay supporteram bëgg, bu bëree ñu kontaan. Li mu doon nag dama ko doon wala ma raw ko si, moo tax ma laaj ko loolu noonu. Man su ma simmeekoo si làmb ñu ne kii liggéey na, su ma bëree tamit ñu nangu. Yàlla nag mun naa faral ki may bëreel mu daan ma, mais su ma simmeekoo ñu nangu, su ma bëree ñu nangu, su ma xeexee ñu nangu. Yooyu muy def yëpp dàqu ma ko, ëpp ma sañ-sañ, ëpp ma dara, ëpp ma jàppale, ëpp ma supporter, ëpp ma dara. Buñ simmeekoo si biir géew ma teg ko lu metti Albarka Kéré.
Léegi comme Ameth Lac Rose moom SBT lay seetaan, léegi xool ko parce que war naa ko jël seen biir ñëw nga wax ko loo xam se nii, bu ko defee nga yóbbante ko wax ko ko, bu ko defee moom mu seetaan ko dégg la. Est-ce que pare nga, comme gars yi dañ ko fee bàyyi, est-ce que pare nga pour bëre ak moom?
Albarka Kéré.
Ameth Lac Rose, waxuma la Albarka Kéré moom xam naa ne du la jël, mais Ameth Lac Rose nga xam ne jeexal na booy moromam yëpp, jeexal na fi ñuy taxaw, ay magam lay tàllal loxo te nangun koo jël.
Kenn Ameth Lac Rose, Malick Niang saay saay bi, boo ko xamul dégg nga ko. Mu may xool, boo ma xamul dégg nga ma, jël ma ma teg la lu metti. Comme que gars yi laa ragal, man amul lu may ragal ci yow. Bu arbitre sifflé du ma la arrière benn pas, te boo taxawee arrière ma teg la lu metti. Moom Ameth Lac Rose maa ko mën fuuf, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, sóoraale ma dara ci moom, te bu ma ko daanee.
Est-ce que ñeme ngaa jàkkaarloo moom, samp say tànk, ah mbàccum gerte, dóorante xeex?
Nee naa la du ma ko arrière benn pas, te bu arrière wul ma gaañ ko. Albarka Kéré dama koy agressé, bu arbitre sifflé dama koy agressé.
Ameth Lac Rose laa la wax.
Ameth Lac Rose maa xalaa Albarka Kéré dafa saf, sama xel na ci moom.
Mais Albarka Kéré nga gën a soxla, da ngaa jàpp ne mag la rek, waaye ay. Albarka Kéré de man buñ ko seen champion bi nekk fii beneen dëkk bi, nu mu tuddati, seen booy boobu noonu mooy booy mujjee daal étudiant rek, kii nu mu tuddati, non booy mujjee daal acteur Kaani Sadam xaw ma. Kaani Sadam boo ko joxee Albarka Kéré sax mu waye di loo ko.
Mu weddi loo kan?
Kaani Sadam dafa ñeme jël Albarka Kéré. Yow pare nga nekk fi naan ma ay non sa waay.
Kaani Sadam Albarka Kéré neexul. Buñ simee ko ñu ne lii du combat. Buñ bëree tamit boo Kaani Sadam daane ñu ne xamoon nañ ko, ñu ne loolu bettuñu, xam nga. Kon Albarka Kéré na ñëw maag moom ñu laale, ma duma ko.
Est-ce que xam nga ne Kaani Sadam ñi ngay wax nii, adversaire bi ngay wax nii, adversaire u Kaani Sadam la. Match Parara bi nga xam ne moo Albarka Kéré ñoo bëroon, ay adversaire u ki nga xam ne mooy Kaani Sadam la, te combat yooyu combat njarneem la. Est-ce que doo bàyyi rek moom mu suqali ko fa ba pare, après bu ko defee ñu doo ko xool?
Làmb yooyu neexul, làmb yooyu neexul. Bu ñu taxawee signature dañu may ragal sax, mun nañ taxaw ni ñu signé ko, mbëri taxaw signé de, mais bu ñu demee wax ak seeni staff ñu ne ko dellool avance bi, du seen morom. Kaani Sadam moo mun ñooñu.
Kaani Sadam lu mu fa def ak naan du seen morom?
Defu fi dara, yow gisoo lu mu fi def?
Non, defu ko fi dara.
Kon nañ seetaan ba si kanam. Ñooñu de yow xam naa ne moom bu fekkoon yow ñooñu seen mbokk nga, yow seen mbokk nga, bu ñu xëyee dinañ xëyee duñ la nuyu, nga naan ñi la moo tax nuyuwuñ ma, fekk li nga wax la. Laa la wax lu leer laa la wax.
Seen émission Seeti Mbër, ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di Malick Niang, def li nga xam ne moom mooy di deux combats ci arène bi, Yàlla def mu am ci defet, mais mu am courage, am gëm-gëm ba tey ku ne di entraîner. Dégg ngeen ni wax amoon na combat boo xam si ni taxawoon na, mais corona bi, mbas mi nga xam ne moo mbas ñëpp fi ne nii, kor ñu ba pare tënoo bàyyi moo fi nekk booba léegi. Di ñaan Yàlla jëlee ko fi mu jeex taak. Encore may jëlaat sama émission bi di ko mayaat ki nga xam si moom mooy Grand Omar Nessa. Waaw, promoteur bëgg ceeb. Waaw, loolu moom bëgg ceeb moom njóobeen yëpp la xam nga. Mais léegi à part Ameth Lac Rose, Albarka Kéré, Am na xale yoo xam ne ci làmb la nekk te ay ndaanaan lañ, ku si mel ni Ardo bu Golf Gaynde bi nga xam ne moo daan Caatu Rëbës. Est-ce que pare nga pour bëre ak moom?
Ardo pare naa pour bëre ak moom. Man instant yii nii amuma mbër bu may bañ. Xamul tax daanaguma kenn ci arène bi, xamaguñ ma, aw ma mbër bu may bañ. Ku taxaw nangoo bëre ak man, ma taxaw imposer sama bopp.
Feugeula bu Ngor.
Pare naa pour bëre ak moom. Feugeula bu Ngor, Caatu Montagne, ñëpp pare naa. Ku si taxaw dëgër, taxaw dëggal sa bopp, ma agressé la, humilier la, dem sama yoon. Fan yii passé combat bi ma doon jox nañ ko presque ñetti mbër ñu daw, ñu ne ma booy yi, booy yi. Man leen bu booy yi bañee nañ ma jox punkal yi, man nekkuma fi di xaar booy yi. Li nelaw si man, li nelaw si man dama ko bëgg a yee. Li nelaw si man naanaan gi ma doon bàkkuwu ma de, taguma sama bopp. Dama mën a bëre parce que alxuraanu karim, dama mën a bëre, dama am doole. Li ne si man nag pour ma yee ko, il faut ma dajeek punkal yi nga xamante ne dañ leen bañ, ñi nga xam ni kenn buggu leen jël, ma jàpp leen, teg leen lu metti, wane sama bopp. Billaahi.
Mu ngi noonu, li ñu mayoon ci waxtu jeex na ba nu xaabaabal. Léegi ku wax mbër wax ñu koy jàppale, te bés bu occasion bu am bu mel nii rek ngeen am pour mën cee sant ñi nga xam ne leen jàppale. Lan ngay tàggatoo ak ñan ngay sant ak ñan ngay gërëm?
Waaw, di jaalewaat waa Tëngéej. Papa Yada sama xarit la, sama doomu ndey la. Doomu dàngu moo amoon combat, mu ñëw fa di ko jàppale si contact boobu laa xamante ak moom. Fu ñu daje day mel ni maa ngi moom ñu yàgg a dund, barki alxuraan, mu nekk sama nit, sama doomu ndey. Suñu borom jëlee ko fi, di ko jaale waa Tëngéej gi yëpp, di ko jaale monde làmb entier, di ko ñaanal nag suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana yi gën a kawe. Wax dëgg yàlla suñu xel dal na si moom quoi, Papa Yada. Ak sama benn doomu ndey bu wàccoon fii Kunu la dëkk, Ahmed Mouhamed Sougou lañ koy wax. Kooku mun ma ko fàtte ndax lu ne maa moom def nañ ko, barki alxuraan karim, ànd nañ fu ne, dañu doon jaawale sax maa ngi moom. Billaahi, jour bi muy def soog sama gàll la doon ñëw, yàlla xam na ko, mu def soog fekk maa ngi bëre yéen, yëguma ko ba bañ ñi ma gaañu na. Di ko jaalewaat waa Kounoune bu baax a baax a baax, sama xarit la, sama xarit la woon, sama doom ndey la, mënuma ko fàtte. Ak sama benn sama mag bi gaañu jour Arafat, ñu koy wax Mor Ndiaye. Arafat bi passé avant tabaski bi la gaañu, Mauritanie la gaañoo. Di ko jaale samay mbokk yëpp, samay mbokk yëpp maa leen di jaale Mor Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana yi gën a kawe. Ak sama beneen rakk bu jigéen Awa, mënuma ko fàtte si àdduna, Awa Jonn, parce que alxuraan defaluma ko dara, xam nga, mayuma ko xaalis, defaluma ko dara, te daf maa bëgg, xam nga, maa ngi moom fu ñu gis dañuy kafan kaf ree foo. Suñu borom jële ko fi, di ko ñaanal tamit suñu borom xaare ko àjjana yi gën a kawe, ndax wax dëgg yàlla moom it suñu xel dal na si moom. Waaye nag ñi may sant di ko njëkkale ci Omar Diop, daf may jàppale bu baax a baax a baax. Pape Sow daf may jàppale si samay combat, mënuma koo bañ a tudd. Pape Sow daf may jàppale bu baax a baax a baax. Elu moom awma fayam ci dara, moom daf may jàppale samay combat, da ciy sonn, lu ne la ciy def. Sama père Mbaye Ndiaye, père Mbaye Ndiaye mënuma koo bañ a sant. Sama premier combat, ñaari kaar yi ma yóbbu, moom moo luyee benn kaar bi. Seydina moom moo may fayal saal Tëngéej. Man bu ma deful dara, bu ma demul entraînement sax day mer, daf may toog nii sax defuma entraînement, defuma dara sax, mu lijjanti sànce jox ma ko ni ma am, yow waroo toog, yow waroo toog, da nga war di liggéey di am xaalis. Seydina daf may jàppale bu baax a baax a baax a baax, mënuma koo bañ a lim. Maam ñaaw siis, samay coach Baye Ma Ndiaye ak Ndaanaan, aw ma seen fay. 100% Rio bi, 100% Rio bi yëpp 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 yëpp, ñëpp samay gaay lañ, aw ma se kenn xaar ma yàlla, dañuy jàppalante bu baax a baax a baax a baax. Badou Mbaye maa ngi koy nuyu de passage, maa ngi koy nuyu, moom ku sonn si waa Tëngéej la. Badou Mbaye moom day jàppale gaay si lépp lépp lépp. Maa ngi sant ñëpp, waa Kër Mbaye Fall aw ma seen fay. Su ma amee combat la ñuy jël kaar teg ko foofu noonu, te tonte fii laa dëkk. Bu ko nee bu la neexee ñu ne Kunun la dëkk, baa ñu paas dem Kunun jëlee fa kaar, mais ñoom ñooy lijjanti seen kaar teg ko foofu noonu dem stade. Dañ may jàppale bu baax a baax. Waa Pikine ginnaaw raay, sama waa dëkk, sama dëkku yaay, waa Jaxaaw Siin, waa Siin, séeréeru Siin yëpp yëpp yëpp, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Sama dëkk nag bu mag bi nga xamante ne sama papa fa la dëkk, muy Dagana, may jàppale si lépp. Waa Rëbës, sama gaay yi, mafia bi nekk Rëbës, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Kunun Ngarab gi ma dëkk nag ama seen fay. Kunun Cité, Kunun gu mag, Kunun gu mag dañ may jàppale barki alxuraan, comme fa laa juddoo, su ma fa demee gars yi dañ may jàppee comme seen bopp, di ma defal lu ne barki alxuraan, aw ma seen fay. Waa Cité enseignant, waa Daaru Cubb, waa Kër Ndiaye Lo, zag bi nekk fii nii, dañ may jàppale bu baax a baax, ñoom ñëpp aw ma seen fay, dañ may jàppale. Man dama rëccu lu tax juddoo mu fii. Pikine laa juddoo, Kër Mbaye Fall laa màggee, mais li ma dund fii nii si jàmm, si lu ne, gisuma ko feneen. Di la ñaanal nag suñu borom guddal seeni fan, yàggal seen taxawaay si dunya ba seen mbébét bi ñu bëgg ñu def ko. Aw ma seen fay ñoom ñëpp, parce que Sëñ Tuubaa dañ may jàppale bu baax. Sama nijaay Alaaji Jóob mënuma koo bañ a wax, parce que kooku dañuy toog, damay toog un mois duma ko woo, mu woo ma ni ma doo woo sa nijaay. Ma toogaat un mois mu woowaat ma ni ma doo woo sa nijaay, ba at bi mat duma ko woo. Te du tàyyi, heure bu ko neexee rek mu woo ma. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Sama nijaay, beneen nijaay Baye Sall, daf may jàppale. Aw ma seen fay. Waa Kunun Ngalab, cité enseignant, Kër Mbay Fall, Zac bi ma dëkk si la Dakar Dem Dikk, maire bi jaay ndékki yi, maire Adja Marème.
Lan moo tax yéen mbëri du ngeen fay ndékki? Yéen jaaykatu beñe yi ngeen daaneel, jaaykatu ndékki yi ngeen daaneel. Man del man mbëri jaaxal ngeen.
Non, ñooñu daaneelu ma leen, ñooñu samay nit lañ. Ñooñu bu ma jëloon sama xaalis di leen ko fay sax dañuy bañ. Adja Marème, Rokhaya bu mu fi dëkkee matagul 2 ans, lu na la may defal. Dafa tijji fast food fii nii, benn fast food. Damay dem si fast food bi, damay lekk lu ma neex.
Ay ñaar hamburger.
Ay neuf hamburger laay lekk. Damay lekk lu ma neex si hamburger yi, boisson yi damay naana naana naan ba doyal. Bu ma paree mu naan ma doyal nga, xam nga ni kooku tam mu ne leen kooku pareegu bu ko neexoon.
Hamburger nga naan boisson pare naan.
Moom moo may laaj ndax doyal na. Su ma doyalul, man xam naa ne su ma doyalul daf may dollil. Rokhaya di ma jàppale bu baax a baax, aw ma fayam. Wax dëgg Yàlla moom mention spéciale pour moom quoi, si wàllu kii bi fast food beeg yooyu noonu. Adja Marème nag moom sama ndey dikke la, ndey dikke sax laa koy wax, parce que mook sama yaay ay ndey dikke lañ. Fu ma ko doon ni ko ndey dikkee yaa ngi ci jàmm, xam nga damay jaar foofu lekk ndekkeem bi yëpp.
Ñaata kilo mburu nga fay laal booy ndékki foofu?
Non, moom foofu kilo libéré laa fay lekk door a jaar si Rokhaya, xam nga su ma lekkee.
Foofu ci Roqee nga jaar.
Waaw, loolu sañ ta bañ la, mënuñu koo bañ.
Roqee loo fa jël?
Rokhaya moom bu fekkee jàll naa ko ba jël kilo libre mburu ba pare, damay dem foofu jël fa ñaari sandwich rek, ñaari sandwich kese laa koy boole, loolu bariwul. Naan laal fa boisson, laal fa boisson, xam nga boisson mënut a ñàkk. Laal fa boisson, dóor ko, door dem tëddeeg moom nelaw. Suñu waa kër, sama papa, sama yaay, boo ñu fekkee ñuy waxtaan comme ñi nga xamante ne ay mag a rakk lañ, barki alxuraan dañ may jàppale bu baax a baax a baax, amuma seen fay. Sama baay faal yi nag mënuma leen ñàkk tudd, baay faalu dëkk bi, ñoom Maxu, Modou Ndiaye, Ibro Khalil, Ibra Ahmed Sarr moo ma gën a sonal ci dëkk bi, kooku moo ma gën a sonal, maa ngi ko ñaanal bu baax moom. Xam nga rek sama gaay yi, ñoom Zal, ñoom Sora Sarr, ñoom Moulay Yorondooy, xam nga su ma nekkee fii di ma di lim du ma juum waaye du ma matal. Maa ngi sant waa dëkk bi ñëpp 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 ñi may jàppale, sant naa leen, gërëm naa leen. Cissé ba ma fi dëkkee ba léegi tailleur la, ba ma fi dëkkee 5 ans, Korité, Tabaski moo may ñawal te musuma génnee xaalis fay ko. Barki alxuraan, heure bu ma génnee xaalis mu bañ delloo ma xaalis bi, te bu may jël si ñaw bi mu boole ko xaalis. Kooku aw ma fayam. Cissé dama koy sant bu baax a baax a baax, daf may jàppale si côté yëpp, barki Serigne Touba. Dëkk bi fii nii maanaam li ma jot a dund si lu neex ci àdduna presque lu bari fii laa ko dundee. Di la ñaanal nag bu baax a baax suñu borom bàyyi leen fi ba si kanam a kanam a kanam, parce que man aw ma seen fay. Su ma toogee fii di wax du ma matal, mais du ma juum. Waaw, wax dëgg Yàlla maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Omar Diop nag moom aw ma fayam, sama combat lu ne la siy def. Pa Omar lu ne lay def si sama combat, te defaluma ko dara, fayuma ko. Su ma toogee nii sax dama xam nga man moom aw may temps di woote téléphone di wax ay 2 heures de temps yooyu noonu, ay kii une semaine sax mu ne ma xanaa sama numéro daa dañ sa téléphone. Ma ne ko non non, ma créé benn feebar ni ko damaa tooy wala damaa kii, mooy loolu noonu. Waaw, xam nga rek mu ne ma ah waaw kon baax na. Ba pare ñu nekkaat ci jàmm chaque jour. Xoolul li may def ak yooyu noonu, moom dafa xool nga xam ne moom war na maa jàppale rek mu may jàppale. Aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax. Sama doom nday Cheikh Mbaye yab sax daf may jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Baye Fall la kooku, ay jata zikaru laa moom fu mu am cant damay dem, fu ma am fu ma xewle cant mu teew fa, aw ma fayam. Sama doom nday maa ngi mën na ca Touba, day ñëw fii di def ay une semaine jóge Touba te musuma dem Touba seeti ko, barki alxuraan. Te day ñëw fii di def ay une semaine, dama koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Galas Mbacke daf may jàppale bu baax, bu Daaru Rahman daf may jàppale bu baax, aw ma fayam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla aw ma seen fay. Waa SBT ñoom ñooy télé bi nga xamante ne ñoom ma njëkk a defal interview. Ñoom
Bari nga si morom de.
Ñoom aw ma seen fay, dama leen di ñaanal li ñu bëgg si seen maanaam si seen kii bi dem ba mu am si lu kawe seen njott. Wax dëgg Yàlla aw ma seen fay, maa leen di sant, Di leen gërëm, di leen ñaanal nag suñu borom defal leen jàmm ak tawféex. Li ngeen bëgg yéen a ko xam de, Yàlla na suñu borom def lu kawe seen njott si loolu noonu. Maa leen koy ñaanal yéen waa SBT. Sant naa leen, gërëm naa leen, wax dëgg Yàlla. Bu ngeen la neexoon nga ne kii mbër bu ndaw la, deux combats deux défaites la am, duñ ko seeti, te defoo leen ko. Da ngeen dagg seen lépp, dagg seen yitte. Xaw ma programme yi ngeen waroon am tey, man xaw ma ko de, mais yéen a jël tey ni tey damay bàyyi programme yëpp dem seeti Malick Niang. Kon yéen aw ma seen fay, jóge ba Géejawaay, aw ma seen fay. Maa leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Dëgg Yàlla kontaan naa ci yéen trop trop trop, macha Allah.
Mi ngi noonu, wax naa leen SBT xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mu mag, lim xam rek mooy kuy takk ngemb te macha Allah mi ngi noonu. Abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification. Dégg ngeen combat yi nga xam ne wax na ko fi, am na yoo xam ne jaadu na, ay adversaire am lan, làmb boole na leen te garab ci kaw lay fekkante, war nañ ko war a may chance. Ku si mel ni tàllal na loxoom ay magam, ku si mel ni Albarka Kayre, nga xam ne ñoom ñaar xañ na liñ rawante ci làmb bëri na, mais Albarka war na ko war a gestu may ko chance comme ni nga ko mayee ay moromam ak yu mel noonu. Ay làmb yoo xam ne njarneem, dégg ngeen fi diggante ma Ameth Lagros, làmb la bu nee Ameth Lagros nangu naa bëri ak moom. Bëri na fi adversaire yoo xam ne ay làmb yu neex la. Kon mbokk yi amateurs yi nga xam ne yéen a ngi suivre wala yéen ñi nga xam ne yéen ay promoteurs yi, bàyyi leen xel xale bi te xam ne mbëru gox la te fi mu dëkk dañ ko yaakaar. Xaj na chaque jour li may wax rek, ndaanaan ndaanaan a koy daan, ñi ko daan ci làmb war nañ ko mën a daan ndax ay champion lañ, ay ndaanaan lañ te ay mbër waada lañ. Waaye moom it ku ko xool xam ne du cuune ndax dégg ngeen lim fi mu jaar ci mbapat ak yu mel noonu. Donc damay bàyyi sa waa ji rek mu sànni ci tuuti. Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay siyaar bu baax.
Ban témoignage nga mën a defal ci sa champion bi Malick Niang?
Waaw, Malick Niang wax dëgg Yàlla bi mu ñëwee si dëkk bi ba léegi nii defuñu fi dara loo xamante lu ñaaw la, waxuñu fi dara loo xamante lu ñaaw la. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax parce que champion la. Lim la wax fii rek moo am, champion la de, billaay wallaay. Fu mu mën di demit tamit njàmbaar la fay wane, góor la, am na fit te du dellu ginnaaw. Mais Yàlla mooy maye ndam ba tax na ñaari combat yu mu bëri arène yëpp Yàlla dogal ne mu ñàkk ka. Kon dañuy dellu sant Yàlla rek, di ko gën a encouragé nag mu gën a góorgóorlu combat yi si kanam, mu gën a jàpp daal xam ni làmb ji jeexagul. Waaw, war na fay mën a daan ay yeneen champion yeneen ak yeneen.
Est-ce que adversaire yi mu wax ni yow di nga ko seetaan mu leen di jël?
Comme li ma la wax rek, moom nee na moom ragalul kenn, koo ko jox mu bëre, parce que nee na li nelaw si moom moom la war a yee te da kaa war a yee. Dëgg la, kii bëreegul, barki Yàlla bëreegul. Am na vidéo yoo xam ne boo ko seetaan naan kii du nit, da naan kii jinne la, barki Sëriñ Tuuba. Dafa mën a bëre, dafa gëm boppam tamit.
Adversaire yi mu wax fii dañoo tàng, dañoo weex de.
Waaw, ku tàng fekk ku tàng tamit day gën a tàng rek, te ñaari tàng mu mën a ànd. Kon yaakaar naa ne kii champion la, barki Sëriñ Tuuba champion la.
Kon daal yow su ma la déggee mooy adversaire yi mu wax yow pare nga bu avance bu ñëwoon yow sax moom maanaam ñam nga ko jël.
Billaahi ñeme naa ko jël, man naa koo gérer. Kii dama ko wóolu, billaahi dama ko wóolu, gëm ko tamit, te fu mu am làmba damay dem, man maa ngi si ginnaawam, du ma bàyyi benn yoon, billaahi.
Mi ngi noonu, boo gisee ñu yokk ci loolu parce que mbër amoo lu may ñi nga xam ne ñoom ñoo lay jàppale. Dégg ngeen lu mu wax, moom wax na adversaire am, waaye doomu ndey moom d'accord na si adversaire yi nga xam ne tudd na leen. Wax naa leen yooyu ay combat njërndéem la, dégg maa xam na.
Am na ma ànd nañ ma ak moom fu ne làmb. Bu ma génne woon sama portable génne la vidéo yi nga gis ko si combat yi nga gis su ma bëree ba pare muy fecc ak yooyu noonu. Adversaire yooyu noonu dañoo war a ñëw ma tegal leen bu xonk bi cur, def leen lu metti. Dama leen mën, dama leen ëpp sañ-sañ, dàq leen bëre, ëpp leen doole. Nañ ñëw jël avance bi. Danaa li nelaw si man il faut mu bëri ak ñooñu pour mu yeewu. Ma jàngal leen bëri, Albarka Kéré, Ñaabu Ndaw, Ahmed Lagrose, ma jàngal leen bëri, ma teg leen ci côté war ñu leen bëreeguñ, mosuñoo bëre. Maa leen dàq bëre fuuf ñoom ñëpp. Ñi ma lay wax nii ku si jël avance bi xam ne maa leen dàq bëre, Yàlla xam na ko waaw.
Mi ngi noonu, teg leen seen baaraam foofu ak beneen champion ak beneen daanaan seen émission Seeti Mbër ci SBT. Jërë ngeen jëf. Encore une fois sama émission tey mayaat naa ko Omar Diouf. Xam naa Omar Diouf tey gars yi dañ ne ma saa lu mu jëlee njëbeen, waaye mi ngi noonu daal, mi ngi noonu. Li ma waroon a ndékkee ma bàyyee ko ko, ma ñëw la ma waroon añee ma bàyyee ko ko, li ma waroon njagandikoo yëpp bàyyee naa ko ko. Kon tey njóobeen ni sama émission bi képp ku sant Diop rek may naa la ko, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te ay kal dafa neex. Maa ngi koy may ñi sant Diop, di ko may ñi sant si, képp ku sant si ak ku sant Diop rek tey sama émission bi maa la koy may. Tey nag maa ngi woon fii ci sono fi nga xam ne moom moo di Kounoune. Jóge naa Kounoune, biir Kounoune, ñëw fii nga xam ne mooy Kounoune Ngalam, seet fii Malick Niang, waaye fële jël fa ki ñuy wax Kaani Sadam ak yeneen xale yi nga xam ne ñoo topp si ginnaawam. Ñuy ay mbër yoo xam ne ni ay mbër kaamil lan te ay mbëru gox lan. Promoteur yi ñëw leen Kounoune, bu ngeen fi ñëwee am na ay mbër yoo xam ne nii bu ngeen leen tëggee du ngeen ko réccu, ay xale lan. Tey dégg ngeen combat yi nga xam ne moom lañ fi wax, den jox dig daje ak beneen champion ak beneen invité ci SBT. Jërë ngeen jëf.